Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamante ni jóge nañ ci Farba moomu, dañuy ñëw yegg ci ki nga xamante ni kii moom mooy Aliou Sow. Ginnaaw bi nga xamante ni bi jóge nañ ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy tuddee Jéegi ak Moussa Bocar Thiam, dañuy ñëw ci Aliou Sow ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Dame Mbodj. Ñu ànd déglu ko, je vous en prie.
Faalewu ma Macky Sall, faalewu ma Ousmane Sonko, faalewu ma Diomaye Faye, à part respect bi ma ko jox ci en tant que président de la République. Faalewu ma keneen. Ci xam kan laa faale man? Nitu dëgg, nit buy wax dëgg, man kooku laa faale. Ñi ngeen di wax ni yëpp, man compté wu ma leen, dundaluñ ma, dama leen faalewul. Ki may téye man di ma sensibiliser man mooy ki nga xam ne daf may wax dëgg rek te Yàlla tax. Politique, il faut ngeen di wax dëgg. Mënuñu fi nekk ñuy am toujours même comportement, nga nekk ci opposition am benn attitude, nekkaat ci nguur am même attitude. Macky Sall dañ kaa dàq pour indi ay solution, am yaakaar ñu war ñu wutal ay solution, réfléchir ci ay solution pour xool nan la ñuy def. Chef de gang machin yooyu yëpp ay waxu politique la, te xelu sénégalais yi war nañ dépasser foofu, war nañ leen pousse ñuy xalaat léegi lan mooy solution yi. Bu fekkee ni dañ ko war a yóbbu cour de justice wala yi demee noonu wala haute cour, eh bien loolu dafa am ñoo xam ne ñoo ko war a liggéey. Fu ñu toll nii dañu war a réfléchir ci comment faire pour faire évoluer ce pays là. Li fi yàqu, nan lañ koy defaree? Ñi yàq.
Mais ñoo
Ñi déglu ma, bu ma coupé.
Vas-y, Vas-y.
bu ma coupé waaye. Man ku ci nekk Ku ci nekk, man sama référentiel, man waxuma 2050, dama ne fii ak deux nii ba 2029, qu'est-ce qu'on va faire?
Y a un référentiel bu ñu teg pour. Mais mi ngi ci référentiel.
Bu ma coupé. Man Sénégal laa ko waxuma yow de, yow da ngay politique, man waxuma yow, da ngay politique, man waxuma yow.
Mais yow yaa jiite politique.
Non, man jiitu moom.
Tu es avec le camp de Macky.
Ma xam nga man déglu ma rek ma continuer, mais da nga koy wax bu ma coupé.
Ci ñoom nga Ci camp Macky Sall nga bokk.
Wala ñoom ñu jóg dem suñu yoon.
C'est la vérité. Il faut l'assumer.
Il faut nga wax ko.
Xam nga man waa ji fi mu bokk du ko nangoo assumer quoi.
Day bàyyi ñu
Tu es avec Macky Sall. Tu es avec Macky Sall.
Bàyyi ko mu wax quoi, parce que
Mais j'en ai rien à foutre.
Yow Macky Sall nga faral.
J'en ai rien à foutre.
Tu es le camp de Macky Sall.
J'en ai rien à foutre.
Il faut l'assumer.
Vas-y, allez, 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 vas-y.
Dama ne Non, je suis ton ami.
Mais il faut l'assumer.
Non, c'est pas
Il faut l'assumer.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Aliou Sow yëkkati am ak kii ak Dame Mbodj. Maanaam Aliou Sow nee na faalewul Macky Sall, faalewul premier ministre, faalewul président, waaye nee na li mu faale mooy ki koy wax dëgg, ndax mi ngi déglu pour dégg dëgg. Parce que nit boo bëggee ñu wax la dëgg, dafa war a fekk nga jéem a rechercher dëgg. Am na ñoo xamante ne bi dañuy wax ne dëgg lañ bëgg a dégg, mais waruñu dëgg, parce que dëgg mi ngi dooree ci nguur gi bi nga xamante ni bi falu nañ, ñu ñëw gis loo xamante ni bi lu doy waar la ci pénc mi, ñu ne duñu fen sunu askan. Sunu askan de dinañ leen wax dëgg, wax leen fi yëf yi toll, dalde wax askan wi dëgg. Biñ ko waxee, même l'autre camp, ñi ànd ak ñi nga xamante ni bi ñooy l'ancien régime, ñu ci bari dañ ne mais waruñu ko woon a wax. Waxuñu li ñu wax du dëgg, mais dañ ne waruñu ko woon a wax. Et pourtant Aliou Sow dégg na loolu, mais nanguwul dëgg googu. Et pourtant nee na mi ngi wër ku koy wax dëgg. Ban dëgg la soxla? Léeg-léeg nga dégg nit di làqatu foofu di wax ni dëgg lay wër, te fekk soxlawut dëgg, parce que dëgg du doon léeg-léeg lu neex. Premier ministre bi mu jàkkaarloog syndicaliste yi, ginnaaw bi mu leen waxee li nga xamante ni moo ne ci réew mi ak tig yi ñu leen diggoon, wax leen ne leen mënta ne, loolu dëgg la, neexut ak ñi ngi koy waxal, du neex, waaye looluy dëgg. Et pourtant Aliou Sow wërul dëgg googu. Dëgg du nekk à chaque fois li gën ci yow wala li nga xamante ni bii mooy li neex ci yow. Dëgg léeg-léeg nga di ko wër sax mu dal ci sa kaw mitti lool, waaye nag du tere dëgg la. Aliou Sow wërul dëgg.
Waaye loolu lay dugal ci nopp nit ñi, wax ni moom dëgg la soxla. Ki koy wax dëgg, bu fekkoon ne ki koy wax dëgg dong la soxla, gëw ma ni dina wuuteeg ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi tey. Léegi nag bu ñëwee ci li nga xamante ni moom la wax daal ne nu ñuy def, nañu xool nu ñuy def pour suqali réew mi, moo lay wan ne la jéemuta sax xool action yi nga xamante ni bii tey moom la nguur gi di teg pour joyanti réew mi. Moo tax Dame Mbodj ne ko mais li ngay wax ñi ngi ci, mais soxlawut lool. C'est que dañu bëgg a créer ne ànduma ak Macky, waaye bëgg a taxaw ne ànduma ak ñi fi ne, waaye booy déglu seeni wax da ngay yëg ni Macky nga ànd. Moo tax Dame Mbodj ne ko feeñal, bàyyi làqatu bi te wax ni yow it politicien nga. Parce que léeg-léeg nga dégg nenn ne man de politique ma. L'autre jour, temps yi passé, dafa am benn waay bu ma woo ne ma dangaa far, ne ma dangaa far. Ma ne ko yow mi di wax ak man de, yow it dangaa far, parce que dangaa far fa lañ lay dugg bëgg a dugal pour nga bàyyi ci li nga ne faral ki ñu faral. Léegi moo tax dañ lay indil baatu dangaa far, yow de dangaa far, bàyyil parparloo bi. Parce que liñ naan la bàyyil parparloo bi, c'est parce que faraloo ki ñu faral moo tax ñu naan la bàyyil parparloo bi. Waaye boo faralee ki ñu faral, duñu ko tuddee parparloo. Man nag kenn mënumaa génne ci li nga xamante ni bi moom laa gëm, ci li nga xamante ni bi moom laa ne. Donc di wax ñi nga xamante ni bi ñi ngi naan ma bàyyil parparloo bi, bu ñu sonn ci li ñuy def, parce que nelawuma te jàpp naa ni li nga xamante ni bi mooy li fi ne moo gën junni yoon li ñu romb. Waaye nit ñi dañoo bëgg delloowaat seeni li ñu teg réew mi, bëgg laa gëmloo yow ne la ñii nga xam ne yaa ngi leen di soog a fal tey ñoo la teg coono bi. Parce que bu fekkonte ni bi ni nguur gi joxe yitte réew meeg ñooñu réew meeg naka la war a doxalee ci réew mi, réew nguur yi fi jàll bàyyee woon nañu xol xel noonu, kon tey Sénégal du ñu toll fii. Mais li tax ñu ne fii mooy jafe-jafe depuis 1960 ba nëga ni lañ fas yéene joyanti. Loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg, te loolu mooy li am. Kon Aliou Sow, li ko Dame Mbodj wax lu am la, mais daf koo bëgg a baj-bajlu, lànk ne farut. Mais yéen xam ngeen ni far na, kenn bañalu ko mu far, mën na ànd ak Macky Sall, mais bu mu wax ni man ku neutre la, déedéet, parce que neutre boobu existé wut fi. Amul kenn koo xamante ni kii da ngay taxaw ngay wax naan dama neutre. Neutre boobu existé wut. Loolu lañ bëgg a dugal sunu bopp: il faut neutre, il faut lii, il faut que nga bañ a def lii, bañ a def lale. Ñu bari dañuy toog ne ñoom ñu équilibré lañ, mais équilibré wuñ. Mais li nga xamante ni bi tey moom ngay wax ak sénégalais yi, fexe leen a convaincre, loolu mooy li am solo, loolu mooy li am solo. Mais mënoo leen a convaincre, bëgg a làqatu ci leneen, bëgg a jox sa bopp benn crédit, wax ni àndoog ñii, waaye yow dangaa maandu. Maandu woo. Macky Sall nga faral, ñoom nga faral pour le moment, parce que bi ngay soog a ñëw nag ci discours Ousmane Sonko bi moo la may tur. Ñu bari bénéficié wu nañ ci discours Ousmane Sonko. Xale yi nga xamante ni bi tey ñoo lay mere, pourtant démb ñoo la doon partagé, ñoo tax sénégalais yi xam la, ñoo tax fa nga yegg nga yegg fa, ñooñu ñoo la fa yóbbu, yóbboo fa sa bopp. Sénégalais yi ñoom ñooy yóbbu nit ñi fu ñu patriotes yi yóbbu nañ ñu bari ñoo xamante ni dem nañ ba ci biir dëpp.
Pourtant fa ñu jaar ba yegg la tax ñu soxla leen, patriote yi leen fa yóbbu. Moo tax l'autre jour dégg naa benn patriote mu wax wax ju am solo, mu ne il faut que ñun ñu bàyyi ku ñëw rek def discours bu neex rek ñu topp ko. Te loolu wax la joo xam ne wax ju am solo la, parce que ñu bari ñi ngeen di daw abonné dem ci kii, gëmuñu li ngeen ne, waaye dañ leen a bëgg sukkandikoo mbubboo leen, ngeen defar seen affaire ba ñu wax yëg ni yor nañ yëf yi, ñu dem jaay ko. Ñu bari noonu la ñuy liggéey, dañuy topp ba patriote yi leen naan diw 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 ba diw googu loolu wasaaroo, ñu jël loolu dem monnaie ko, dem jaay ko. Buñ ko jaayee ngeen mere leen, saaga leen, wax leen wax yu kii lu ne ngeen wax ko, mais terewut la sëñ Fallou waxoon rek mooy delsi ba waaj a sàccee junni bi, ñu naan junni bi ku ko sàcce dina torox, dina def ni, dina def ne le, mu ne xanaa mu fekk mu jeex, bu junni ba jeexul de du torox. Waaye yéen da ngeen di jàppale nit di ko yëkkati bu mu jëm ca kaw, mu dem jaay loolu, ngeen topp di saaga di def ni non gay ko li ci kanam, xanaa la mu yor jeex. Loolu mooy li nga xamante ni bi lu jar a bàyyi xel la. Mais bu fekkee ne Aliou Sow dëgg ngay wër, wax ma li nga xamante ni bii moom la la nguur gi di doon wax ak ni muy doxalee, lan moo ci du dëgg, loolu ngay war a ñëw démontrer ko. Mais doo toog rek ne dëgg laay wër, te biñ fi nekkee ak nëga ni ñuy teg li ñuy teg, lañ waxante woon ak yow ñu di ko def, ñëwoo wax ne fii kat waxoon nañ fi lii, lii lañ fi def, fii kat waxoon nañ fi lii, lii lañ fi def. Loolu mooy ay argument. Mais doo taxaw léegi ne dëgg laay wër. Bu dee dëgg ngay wër, dëgg a ngi, jàpp ci, puus leen, incha allah lépp dana baax.